Wa in nawaa ndéem yéene na al musaafiru aji tukki ja iqaamata arbaxati ayaamin sax ñeenti fan bi mawdihin ci ab béréb aw maa wala loo xam ne yusalli dana jullee fii ci moom 20 salaatan ci ay julli atam ma kon mu tàmbalee matal as-salaata julli ga xataa yadxana ba ba muy laxas, maanaam ba ba muy dem rek min makaanihi bàyyi ko ci bérébam ba daalika boobee. Nee na boo nekkee ci àtteb tukki bay wàññi nga dem ba ci béréb nag nga yéene faa sax ñeenti fan, mbaa daal bu fekkee ne ñeenti fan yi moom du mat sax ci booy wàññi waxtu yi, waaye lu mat 20 julli na la fa fekk yu mat sëkk, da nga fa fekkee 20 julli yu mat sëkk, kon da ngay matal ba ma ngay bàyyi koo foofa. Boo fa bàyyi koo ñu seet na ba xam foo jëm nag léegi. Bu fekkee nag moom da nga fay faj aaju joo xam ni wóor na li ba tey balaa sotti faaw moom na nga fi am ñeenti fan, kon soo àggee say boo daa tàmbalee matal ba tey. Bu fekkee da nga dox yitte joo xam ne nag moom xamoo kañ lay sotti, mën naa gaaw mën naa yéex, te saa yu sottee nga daal dem fa saasa, kon da ngay wàññi rek moom ak lu mu yàgg-yàgg. Wa man xaraja ku génn wala muy salli te julliwutoon ak zuhra tisbaar wal xasra ak takkusaan waqad baqiya te des minan nahaari ci bëccëg bi xadru salaasi rakkaxaatin kem ñett rakka sallahuma kon mu julli leen ñoom ñaar safariyatay ni ñu ñaari julli tukki. Nee na bu fekkee da ngaa génn doon tukki ba nga demee ba tollu ci fa ñu war a wàññee nag, fekk yow julli woo woon tisbaar julli woo woon takkusaan, waaye dem nga ba fa nga xam ne sa sunna mooy wàññi, nga xool li des sa digganteeg jant bi so ñu mën fee julli ñetti rakka, dañuy jàpp ne kon yaar yëpp da nga leen di wàññi. Nga xam nga boo ci mënee julli ñetti rakka, boo jullee ñaar ñi muy tisbaar bi ngay njëkk a jot, nga daal dugal takkusaan benn rek balaa waxtu waa jeex, mel ne kon jot nga yaar yëpp ci waxtu wi ngay tukki, te kon na nga leen di wàññi. Fa in baqiya ndem des na qadru ma kem loo xam ne yu salli dana julli fii ci moom rakxate yi ñaari rakka aw rakxat wala benn rakka, salla kon mu julli ak zuhra tisbaar xadariyatan mu julli teew, maanaam mu julli gu mat, wal xasra mu julli takkusaan safariyatan mu julli tukki. Nee na bu fekkee ba ngay xool sa diggante jant bi so nag mënu su faa julli lu mat ñetti rakka, ñaar kay mbaa benn lañ fa mën a julli, dañuy jàpp ne kon loolu takkusaan mujj moo ko moom, kon moom rek nga war a wàññi. Tisbaar ngay njëkk ji waaye faaw da nga koy matal, booy noppi na nga fekk sa takkusaan jeex, waaye dañuy jàpp ne yaa sàggan rek, waaye tisbaar ma ngi la rawee ca ba nga tukkeegutoon. Xam ne kam na ngaa dem ba fa ñu wàññee rek xool sa diggante jant bi so ñu mën fee julli ñaar rakk mbaa benn, dañuy jàpp ne kon àtte wàññi nga toll waaye genn julli fi xaj, kon julli gi mujj moo koy moom muy takkusaan. Bu ko defee tisbaar nag kon moom ngay njëkk julli te matal ko, boo noppee teg ci takkusaan te wàññi ko, ndax kon takkusaan moom dalaa fekk ci tukki bi, tisbaar nag moom rawee la ca ba nga tukkeegutoon. Wala daxala doonte tàbbi woon na, mooy doonte ñibbisi woon na rek mooy maxnaa mi, li xam si rakkaxaat ñeel juróomi rakka naas yéen mbir mi aji fàtte laxuma ñeel leen ñoom ñaar. Fàtte tey sallahuma kon mu julli leen ñoom ñaar xadariyatayni ñuy ñaari julli teew, maanaam muy ñaari julli yu ñu matal. Daa wax ne boo ñibbisi woon fa nga dëkk nga xam ne kon ñëw nga ci àtteb matal julli yi, fekk ci yoon bi nag julli woo woon tisbaar julli woo woon takkusaan, waaye ku seet sa diggante jant bi so ñu mën faa julli juróomi rakka, dañuy jàpp ne kon nga war a julli tisbaar takkusaan te matal leen ñoom ñaar ñëpp, mooy xadariyatayni, ndax ndegam ñibbisi nga te ñoom ñëpp xaj nañ ci waxtu wi, kon da nga war a amee àtteb ñibbisi mooy julli leen ba ñu mat. Ndax xam nga juróom moom boo jullee ñeent tisbaar da nga dugalal benn takkusaan balaa waxtu waa jeex, te julli moom boo ko dugalee benn ci waxtoom rek day mel ni dugal nga léppam ca waxtu wa ci àtte bi moom. Fa in kaana dem nekk na bi qadri arbaxi rakkaxaatin ci kem ñeent rakka, fa aqal la topp lu ko yées ilaa rakkaxatin ba ci benn rakka, salla kon mu julli ak zuhra tisbaar safariyatan mu julli tukki, wal xasra mu julli takkusaan xadariyatan mu julli teew. Xam nga léegi nga waxoon ba nga ñibbisee juróom moo fa juróom rakka moo fa xajoon, fekkoon nag léegi ñeent rakka moo fa xaj mbaa ñett mbaa ñaar mbaa benn, te fekk yow ci yoonu julli woo woon tisbaar julli woo woon takkusaan, dañuy jàpp ne kon li nga wax ni genn julli rek moo ko moom. Kon da ngay julli tisbaar wàññi ko muy ñaar, nga julli takkusaan matal ko muy ñeent.
Ndax xam nga ñibbisi nga ba nekk ci àtte matal te lu des ci waxtu wi genn julli ci xaj, te kon julli gu mujj moo koy moom muy takkusaan, kon moom ñu war a tisbaar nag moom ñu wàññi ko. Kon daal boo ñibbisee ba fa nga xam ne fa nga war a tàmbalee matal, fekk julli woo woon tisbaar ak takkusaan te la des ci digganteeg jant bi so ñeent rakk moo fa xaj ci nga julli ko ci mbaa ñett mbaa ñaar mbaa benn, dañuy moomal loola takkusaan bi mujj, kon moom nga war koo matal. Tisbaar ñu jàpp ne ma nga rawee ci tukki ba moom nga wàññi ko, kon da nga jëkk tisbaar julli ko ñaar, tekki takkusaan julli ko ñeent. Wa in qadima ndéem ñibbisi na fii laylin ci guddi waqat baqiya te des lil fajri ñeel fenku fajar rakxatun benn rakk fa aksaru topp lu ko ëpp, wala mu yekkun te nekkutoon salla di julli almaxriba timis wal hisha ak gee, salla kon mu julli almaxriba timis talaafan mu ñett ndax xam nga kenn du ko wàññi, wal hisha mu julli gee xadariyatan mu julli teew ndax na ngaa ñibbisi ci waxtoom. Nee na bu fekkoon ne ci biir guddi gi nga ñibbisi xool sa digganteeg fenku fajar ñu mën faa julli benn rakk mbaa lu ko ëpp, dañuy jàpp ne kon léegi benn rakk bi mbaa lu ko ëpp kon gee moo ko moom, ñibbisi nga ci waxtoom kon na nga koy matal. Timis bu ko jiitu woon na moom kenn dawu ko wàññi benn yoon, kon da ngay njëkk a julli timis mu daal di mat sëkk ndax ñett lay doon, gee itam ñibbisi nga ci waxtoom kon na nga koy matal. Walaw xaraja doonte génnoon di tukki waxat baqee te des mina layli ci guddi ga rakxatun benn rakka fa aksaru topp lu ko ëpp, salla kon mu war a julli almaxriba timis muy ñett ndax kenn du ko wàññi, suma salla topp mu julli alxisha ak gee safariyatan mu julli tukki. Moom daal foo ko fekk ne la ñuy wax day jaadu rek moom, ndax xam nga fii dangaa bàyyi ba ci guddi gi mu soob la nga génn ne maa ngi tukki, fekk julli woo timis julli woo gee, ba nga demee ba àgg ci béréb ba nga xam ne nag fa la ñuy tàmbalee wàññi, nga seet sa digganteeg fenk fajar ñu mën fee julli lu tollook rakk mbaa lu ko ëpp. Dañuy jàpp ne kon léegi timis moom danga koy matal naka jekk, waaye nag ñëw nga ba ci fi ñuy wàññee dal des ci waxtu yi gee moo ko moom. Kon ko xam nga ñëw nga fi ñuy wàññee ndax wax wala xaraja la wax, dangaa génn doon tukki fekk julli woo timis ak gee, ba nga tolloo ci béréb ba ñuy wàññee nag nga xool sa digganteeg fenk fajar ñu mën faa julli benn rakk mbaa lu ko ëpp. Dañuy jàpp ne kon loolu moom ndigam yaari julli xaju fi rek, julli gu mujj gi moo koy moom muy gee, te yaa ngi fi ñuy wàññee kon ngay wàññi gee. Timis nag moo xam nga kenn daw ko wàññi naka jekk kon na nga koy matal. Baabun li ab buntu la fii salaatil jumuhati julli jumaa wa sax yu dox ilal jumuhati jëm ci jumaa ja faridatun farata la. Buñ nee dox nag jubluwu ci dox sa tànk, ndax day mel ne kon dangaa war a dox tànk suñu laa dugg oto mbaa leneen, déedéet dem rek lañ jublu. Day wane dem ci jumaa ja farata la, ndax ndegam jumaa mëneesu su ko tolloole, faaw nga dem ba ci jumaa ja, kon dem ci jumaa ja farata la. Wa zalika loolee hinda juloosi imaam yi fa tooguk ilimaan ba xalal minbar ci kaw minbar ba, wa axatate tàmbali al muaddinoona way nodd ña fil adaani ca nodd ga. Fi nga xam nag moom loo sàggan sàggan ak loo yeexamtalu yeexamtalu war ngaa jóg moom mooy su ilimaan ñëwee ba toog ci minbar bi ba ñu nodd noddu ñaareel gi ñu teqale ko. Bu fekkee da ngaa jege la wër jumaa ja nga xam ne moom jóg dem ci la yomb lool, kon bu la neexee toog a toog ba ilimaan ñëw ba noddukat noo tàmbali nodd noddu ñaareel nga door a jóg. Waaye nag bu fekkee sosoo ci jumaa ja mel ne ku dëkk fii mbaa nga xaw a sori, day aaju nga jóg ci waxtu woo xam ne bu la jàmm rek dogee da nga fekkee julli ga, waaye doo sañ a xaar nag léegi ba ilimaan ñëw ba ñu nodd noddu ñaareel. Li mu wax ni koo xam ne jege nga jumaa ja moo koy sañ, waaye ku sori moom day jógee ci waxtu woo xam ne bu ko yàlla dogalee rek dana fekk julli ga. Wa sunnatu sunna sa al mutaqaddimatu sa aji jiitu, bu la neexee ne wa sunnatu yoon wa al mutaqaddimatu aji jiitu an yasxadoo mooy ñu yéeg xiina isin ci waxtu woowee xalal manaari ci kaw soorool ba fa yu addinoona te ñu nodd. Day wane ne yoon wa nga xam ne moom lañ miinoon ci jamono yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ci jamonoy Aboubacar ak jamonoy Omar, ci Ousmane rek la soppi ko ñu nodd na yaari nodd, waaye lañ xamoon rek mooy bu ilimaan ñëwee rek fekk waxtu yu jot kii nodd daal di nodd. Dañ daa am soorool di ci yéeg ndax kon ndax nodd gi yëkkatiku rek, waaye bu dee léegi kon rajo yi ñu koy defee rajo lay nodd rek ñëpp dégg ko bu soobee yàlla. Li ñu bëgg a wax rek mooy la doon yoon wa dëgg-dëgg daal mooy dañuy bàyyi ba waxtu yu jot ba ilimaan ñëw ba toog ci kaw minbar bi ñu nodd képp genn nodd dong yem ci. Loolu moo xewoon ci jamono yonante bi, xew ci jamono Aboubacar, xew ci jamono Omar, Ousmane dana ko leeral léegi, moom nag ci moom lañ tàmbalee nodd noddu di nodd ñaari nodd. Wa yaxrumu dana araam xiina isim ci waxtu woowee albay jaay wa kullu maag lépp loo xam ne Yashqalu dana gàllankoore xani sax yi walis dox ilayha jëm ci jumaa ja. Nee na nag bu fekkee ne ilimaan ñëw na ba toog ci minbar bi bañ nodd noddu ñaareel, kon yooyu jamono jaay ak jënd ak lépp lu koy nuru day araam ci yooyu jamono. Lépp lu mën a gàllankoor kooku tey ko dem jumaa ji, nag mu jumaa war na ko rek, war na ko daal di bàyyi, day daal di araam ci moom. Wa haadal asaanu gi leen nodd asaani gi aji ñaareel ahdasahu sos na ko banu umayata, banu umayata. Mën na ne banu umayata Sayyidina Usmaan rek mu gën a gàtt. Ñu koy firi sax dañ koy firee sax banu umayata Sayyidina Usmaan rek mu gën a gaaw. Maanaam ni ñu ko waxee léegi jamono yonante bi ak Abubakar ak Omar amuñu woon lu may genn nodd rek. Bu limaan ñëwee ba toog rek ki nodd nodd ñu daal di xutba daal di julli. Jamono yi Seydina Usmaan ñëwee ci xilaafa gi nag te dëkk ba xaw a rëy, moom moo sos bu tisbaar jotee ñu nodd nodd gu njëkk, nodd gu njëkk googu la sos. Bu ñaar bi nga xam ne nag moom la ñu def bu ilimaan ñëwee ba toog ci minbar bi, boo ko dee seet moo mujj nii waaye moo njëkkoon ci xew-xew ba ci cosaan moom dong moo amoon. Gii ñu njëkkee nag nga xam ne moom bu jotee ñu nodd ci xaar na mbooloo mi ñëw nag ba ilimaan ñëw door a yéeg ci minbar ñu nodd xutba nag. Ok, googu mooy gu ñaareel gi ci booy seet ni mu tegaloo, waaye mooy gu njëkk gi ci cosaan. Waaw, gu njëkk gi moom la Seydina Usmaan sos, waaye gu mujj gi moom fi la ko fekk, moom rek moo amoon sax niñ ko waxee woon léegi. Wal jumuhatu julli jumaa tajibu dana war bil misri ci njënde, njënde mooy dëkk bu mag, wal jamaaxati ak mbooloo. Li mu ne julli jumaa day ware ci ab dëkk bu mag, ware ci mbooloo. Jàppal ne dëkk ba bala ñoo sañ a tabax jumaa day fekk ñu dëkk fa fas fa yéenee nekk di wéy, fas ñu yéenee toxu. Waaye bu doon ay pël yu dajaloo ci benn béréb def fa wit nde rek, lu nekk ya bari bari duñu def jumaa. Ndax xam nga moom pël yi ak sàmm yi dañuy topp rek fu ndox ak ñax am ñu nekk fa, bu fa loolu amatul ñu jóge fa jàll feneen. Kon nag xeeti pël yi ak sàmm yi moom dajaloo ci benn béréb lu ñu bari bari du tax ñu sañ a def jumaa. Te aajowoo daal ñooy def jumaa ja fa ñu nekk ñu fas fa yéene dëkk di wéy, nga xam ne yàllaay dogal rek seen toxu toxu am, waaye dëkk di wéy la ñu nar. Te itam nag mbooloo ma bari bari waay goo xam ne daañu doyloo seen bopp ci lu ñu def man koo defal seen bopp. Kon su mbooloo ma baree noonu ñu fas fa yéene dëkk di wéy nag, kon say boo ñu tabax jumaa. Bi ñu tabaxee jumaa ba noppi nag moom dafa tase ci mbooloo su matee 12 ñu bokk te ilimaan rek dal nay baax. Ni ki mbooloo mi bari woon na waaye ba jumaa ja àggee bañ koy julli daa fekk ñu bari toxu ba ngant am ba ña fa des taxu leen a bare noonu, waaye daal mat nañu 12 ñu bokk te ilimaan. Su boobaa loola dal nay doy. Waaye nag bu dee ci yoonu Maalik moom mbooloo ma lum néew néew dana war a mat 12 yu bokk te ilimaan. Su yéesee loola rek saye ba julli tisbaar te bàyyi jumaa ja. Jëmmi jumaa ja itam bu fekkee yéesul seen néeg rek mu baax. Bu dee mag ña nga xam ne néeg yu baax yooyu ñax lañ daa am, kon seen jumaa mën naa nekk néegu ñax. Bu dee jamono yi seng xewee nga xam ne seng gën a foor néegu ñax, kon jumaa ja mën naa nekk seng. Bu dee jamono yi nga xam tabax nag moom moo xew, jumaa ji lum néew néew faaw ñu tabax ko, waaye buñ ko sengee maa ñu def ko néegu ñax ba mu yées dëkkukaayu nit ñi moom du doy. Waaye jàppal ne jumaa ja moom saa yu yéesut dëkkuwaayu nit ñi rek nga xam daal am na darajay dëkkuwaay yu baax yu nit ñi dëkke rek dal nay baax. Saa yu dëkk ba réyee ba nga xam ne ñoom ca nekk bari nañ bari waayu mën a taxaw seen bopp ci seen yitte, mbaa boog am na dëkk yu ci sës yoo xam ne yu ndaw lañ waaye sorewuñ ci mën nañu dimbalante, kon mënees naa tabax foofu jumaa. Wal xutbatu xutba ba fiihaa julli jumaa waajibatun aji war la qabla salaat njëkk julli ga. Maanaam xutba bi ab ponk la ci julli jumaa ji, mënu cee ñàkk. Tey dañu xutba bala ñoo julli. Wa yatawakka u dana sukkandiku, wa yatawakka u dana sukkandiku al imaamu ilimaan ba xalaa xawsin ci xala aw xasan wala aw yet. Maanaam taamu nañ ilimaan ji, dañoo sopp rek ilimaan ji mu wut lu mel ne xala wala mel ne aw yet wala balamaan yi yor jàppandu ca bu dee xutba wala lu ñu sopp la. Wa yajlisu na toog fi awwalihaa ci njëlbeenam nga wa fi wasatiha ak ci diggam ba.
Maanaam balaa tàmbali xutba bi day toog as ndiir, xutba bi ñaar lay doon. Bu xutba benn bi nag ba mat balaa tàmbali ba ca des ba tey mu toogaat foofu as ndiir door a tàmbali xutba ñaareel bi. Wa tuqaamu te dee fi taxawal asalaatu julli ga xinda faraaxiha fa noppeem nga moom xutba ba. Saa yu xutba ba noppee rek dañuy daal di jëm ci julli ga nga xam ne ñu susaloo ñoom ñaar. Wa yusalli dana julli al imaamu ilimaan ba rakxatayni ñaari rakka. Yee jaxaru dana biral fii maaj ñoom ñaar bil xiraat ci njàng ma. Yaqaraw dana jàng fil ula ci rakka bu jëkk bil jumuha ci surat jumuha wan xawiha ak nuroog moom.
Wa fi taaniyati dana jàng ci rakkab ñaareel bi hal ataaka xadiisul xaasiya ci hal ataaka xadiisul xaasiya wan xawiha ak lu nuroog moom. Daa wax ne ajjuma moom ñaari rakk lay am, rakk bu ne gannaaw faatiha day amu saar, saar woo jàng na mu baax waaye taamu nañ ci rakk bu jëkk nga jàng ca saaru aljumua, rakkab ñaareel nga jàng ca hal ataaka xadiisul xaasiya.
Waaye jibu dana war as sax yu dox ga te mooy dem ga rek ilayha jëm ca moom xalaa man ci ka nga xam ne fil misri nekk na ci njënde la wa man ak ka nga xam ne xalaa salaasati am yaali nekk na ci 3 miil minhu tukkee ca jumaa ja fa aqal la topp lu ko yées. Dafa def nag minhu tàmbalee ci dëkk bu mag ba waaye foofu daa mu wuute daañu ko leeral léegi. Maanaam koo xam ne yaa ngi ci dëkk ba jumaa ji nekk moom faaw julli jumaa gi war la. Dëkk ba bu réyee loolu mel ne Touba wala mel ne Ndakaaru te benn jumaa nekk fa it waaye yaa ngi ci dëkk ba moom loo sori sori rek war ngaa julli si, bu la julli si waree rek nga war a ñëw. Mu des nag bu fekkee dëkk ba nga nekk bokkut ak dëkku jumaa ja, dañuy seet kon diggante jumaa ja ak fa nga nekk ndax mi ngi toll ci 3 miil mbaa lu ko yées wala déet.
3 miil mooy tolloog benn farsax, waaye ñoom dañuy wax nag bi ka farsaxin ci lu toll ne farsax bëgg a yokkaale farsax ba dara. Kon nag bu fekkee mil daal jàpp nga ne ci benn tolloole bi daanaka kilomètre ak genn wàll la, nde sax am na beneen tolloole boo xam ne ëppali na ko lool kilomètre ak genn wàll. Daa mel ni daal man ngaa jàppee dëkk ba nga dëkk ak jumaa ja su tolloo ci 5 kilomètre jëm 6 rek julli si war la. Su fekkee ëpp na ko nag julli si waru la. Man ngaa julli si nag am tuyaaba ca julli si ga te itam wecc sa tisbaar. Waaye ndegam dëkk ba nga dëkkee daal moom boo nattee digganteem ak jumaa ja ëpp na 6 kilomètre daal, kon moom julli si jumaa waru la.
Maanaam dañoo wute ci ndax da ngay seet sa diggante fa jumaa ji nekk wala da ngay seet sa diggante catul dëkk ba. Xam nga dëkk bi léeg-léeg mu réy ba nga xam ne boo seetloo digganteem ak jumaa ji ak catu dëkk ba dana mat 2 kilomètre mbaa yooyu. Kon xam nga nga wàññiwaale loolu nga bañ ko wàññiwaale bokkut. Wax ji gën a wóor nag mooy ci jumaa ji lañu tàmbalee wàññi rek. Buñ dee seet sa digganteeg foofu ndax julli jumaa war na wala déet, dañuy far seet rek jëmmi jumaa ji ci boppam ak fa nga dëkkee, te bañ a seet catu dëkk ba fa mu yem ak fa nga dëkkee. Jooju wax moo gën a wóor. Wala tajibu du war xalaa musaafirin ci aji tukki. Aji tukki julli jumaa waru ko, doonte sax fa mu bàyyi ko ak fa mu ñëw matul dox wàññi itam du tax mu war ko. Ne ba bàyyi ko woon fi dem Touba rek du tax julli jumaa war la foofu ca Touba, te diggante fee foofu xam nga ne matul doxu wàññi. Wala xalaa ahli minan du caageenu ci ñoñ minan. Ba tey ñi nga xam ne ñoo ñëw minan ci dëkkuñu fa, xam nañ faa ñëw rek ngir aj si wala xumra si, xam ne ko ay doxandéem lañ fa, kon ba tey jumaa du leen war, waaye ña fa dëkk moom jumaa dina leen war. Wala xalaa xabdin du caageenu ci ab jaam. Jamonoy jaam ak gor amee jaam julli jumaa waru ko. Wala maraatin du caageenu jigéen, ba tey jigéen julli jumaa waru ko. Wala sabiyin du caageenu gone, ba tey mukallaf la julli jumaa war, waaye gone julli jumaa waru ko. Wa in xadaraha ndéem teewe na ko xabdun ab jaam aw imraatun wala jigéen wala yusalliha kon na ko julli. Tutee nag jaam ba bu amee ndigalul sang ba kon mën naa julli ji. Jigéen wala gone itam mën nañoo julli ji, waaye jigéen ji moom day aajo woo teqale. Bu fekkee ne jigéen ju waxambaane la, ndaw la ba noppi waaj boole ci nga xam ne dina yàqal góor ñi dara, daañu ko geesu, kon moom du sañ a julli ji. Bu dee koo xam ne amul taar nag ba muy mag moo xam ne maanaam bu dee ndaw lu jigéen loo xam ne amul taar te waajul boole ci, wala muy mag moo xam ne kenn du ko geesooti, kooku mu mën naa julli ji.
Nga seetlu ne bu ñu nee aji tukki moom julli jumaa waru ko, day fekk yéene wu faa sax 4 fan, waaye boo yéenee sax 4 fan ca béréb ba julli jumaa ga dal lay war. Ba tey itam jigéen ak demam jàkka mbaa jumaa dañ koy teqale ñetti anam. Su fekkee ne màggat mu jigéen la moo xam ne kenn du ko jeesu moom mën naa julli ji. Bu dee waxambaane wu jigéen woo xam li ci ëpp kenn du ko geesu ndax amul taar te waajut it, kooku sib nañ ko rek yem ci. Bu fekkee nag moom day waxambaane wu jigéen woo xam dafa am taar, kooku nag day araam moom mu dem. Moo tax saraabu day wax naa wa hukmu xuduriha alxurmatu fi shaabati annaimati wal karahatu fi xaqi shaabati allati la tamilu ilayha annufuusu xaaliban wal jawaasu fi xaqi almutajallati. Kon fal aqsaamu salaasatun, kon ñetti xaaj ñooñu la.
Wa takun dana nekk annisaaw jigéen ñi xalfa sufuufi rijaali ci gannaaw sàppes góor ña. Waaw, bu demee ci jumaa ji dañuy sàkkal jigéen ña fa ñu nekk, nekk ci gannaaw góor ña, wutal leen béréb bi ñu nekk foofu ñu bañ a jaxasoo góor ñi. Moo tax mu teg ci wala taxruju lu génn ilayha jëm ci moom ashabatu ndaw lu jigéen. Maanaam jigéen joo xam ne waxambaane la, doon naa ko tudd léegi, bu fekkee ne ku am taar la rawante na mu waaj boole ca, kon moom day araam mu dem. Bu dee màggat bu jigéen moo xam nag moom kenn du ko geesoot nag, kon dagan na mu dem ci jumaa ja. Wayun satu def na déglu lil imaam ñeel ilimaan ba fii xutbatihi ca xutbaam ba, wa yastaqbiluhu te koy jublu annaasu nit ñi.
Su ilimaan dee xutba des ko war a déglu, kenn sañu ta wax, kenn sañu ta aaye kenn wax, mbaa di ko fettasu, mbaa di ko sànni dara naa ko ay noppil mbaa dara. Loolu lépp ku ko def rek daal di bëgg a ñàkk tuyaabay ajjuma. Du tax nag sax nga war a baamu julli ga, waaye da nga daal di bëgg a ñàkk tuyaabay ajjuma. Dañuy wax naa iza qulta li saaxibika wal imaamu yaxtubu yawmal jumuhati an sit faqad laxawta. Lee mu ne itam nit ñi dañ koy jublu moom mi xutba. Am nañu wax ne ñi nga xam ne nekkuñ ca sàppe su njëkk sa dañuy jublu jëmm ja, ña nekk ca sàppe su njëkk sa nag moom dañuy wëlbati seen kanam rek mu jubloo ko moom, waaye duñu wëlbati seen jëmm. Daa am nag ñu wax ne ña nekk ca sàppe su njëkk sa ak ña ci gannaaw ñëpp a yem, bu ilimaan dee xutba dañuy wëlbatiku jublu jëmmi ilimaan ja. Te loolu mi ngi cosaanoo ci wax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne urmuquuhu bi absaarikum wa asghu ilayhi bi aadaanikum li annahu ablahu fil ismaa'i. Dane ne leen ko ja ne ko jàkk ak seeni bët, dëngal ko seen nopp, ndax mooy tax ngeen gën a dégg bu baax a baax. Daa mel ne daal ñu bari li ñu sukkandikoo mooy bu ilimaan dee xutba dañu wëlbatiku jubloog jëmmam, moo xam yaa nga ca sàppe su njëkk sa, moo xam nekkoo ca sàppe su njëkk sa. Wal xus lu cangaay la laxaa ñeel jullit ajuma gi waajibun aji war la. Maanaam cangaayal ajuma sunna la soo xam ne su dëgër la, suñu fonk la lool, waaye moom nag boo sangoo da ngay daal dem fa saasa. Boo sangoo toogaat lu yàgg demoo rek, mbaa nga sangoo ba noppi nelaw, mbaa nga lekk te fekk na nelaw ga mbaa lekk ga sa coobare la, waaye loruwoo ci woon lool lool, dal ngay ñàkk tuyaabay cangaay la. Maanaam boo bëggee amaat cangaayal sunna faaw da ngay sanguwaat door a dem. Boo sangoo daal dem nag moom donte yàgg nga ci yoon wi itam du ci dara, moom baax na. Wat tahjiiru njolloorlu ga xasanun aji rafet la, walay sa daalika waaye déet loolee fi awali nahaari muy nekk ci njëlbeenu bëccëg ba. Maanaam bëgg nañu nga teel dem ci jumaa ji, waaye nag bu fekkee am nga liggéey te jàppewoo bisu ajuma ji bisu noppalu, bëgg ñu nga xëy suba teel rek daal dem ci jumaa ja xaat. Man ngaa xëy ci sa liggéey rek nekk ca ba sa diggante ñu noddu war a des waxtu nga daal di fexee dem. Nde sax bu fekkee da ngaa jàpp ne liggéey bu ne war naa am bisub noppalu, nga far jàppe ajuma sa bisub noppalu, loola moom ajuma ji yëpp mën nga koo noppalu te mën ngaa teel dem jumaa ja, ndax bari sa jaamu yàlla foofa, ndax yàlla moo jagleel ajuma jullit ñi. Nasaraan nag moom dañoo féetewoo dibéer, yahood yi féetale seen bopp bisub gaawu, waaye jullit ñi moom bisu ajuma mooy seen bisub feet. Kon nag koo xam ne jàppi nga ko muy sa bisub noppalu mën ngaa teel dem jumaa ja, waaye koo xam ne am nga ci liggéey nag la gën mooy nga dem ca liggéey ba ba nga xam ne sa digganteeg ñi noddu war naa des wenn waxtu, ndax nee nañu Na addis ba indee, sa digganteeg ñu nodd bu desee wenn waxtu, waxtu woowu dañ koy xaaj juróomi xaaj. Ca kaw na nga teel demee nag ci juróomi xaaj ñooñu, noonu la sa tuyaaba di gën a baree. Boo ko defee juróomi xaaj, ku dem ci xaaj bi njëkk ba da nga am tuyaabay gëléem gu suur, ku dem ca xaaj ñaareel ba am tuyaabay aw nag, ku dem ci xaaj ñetteel ba am tuyaabay xaaf mu rëy mu ami béjjën, ku dem ci xaaju ñeenteel ba am tuyaabay ak ganaar, ku dem na ci xaaj ba ci mujj, ci ba nga ko defee juróomi xaaj, xaaj ba ci mujj, ku dem ci xaaj mujj ba nag amee tuyaabay ab nen. Hadis ba dane: man ixtasala yawmal jumuhati summa raaha fi saaxati al ula fa ka annama qarraba badana, wa man raaha fi saaxati attaniyati fa ka annama qarraba baqara, wa man raaha fi saaxati attaalisati fa ka annama qarraba kabshan aqran, wa man raaha fi saaxati arrabihati fa ka annama qarraba dajaaja, wa man raaha fi saaxati alxaamisati fa ka annama qarraba bayda. Fa ida xaraja al imaamu xadarat al malaikatu yastamihuna dikra. Nga xam ne kon daal da ngay xaar ba nga xamee ne sa diggante waxtu war a nodd rek des na waxtu, waxtu woowu na nga xaaj ko juróomi xaaj. Xam ne loo gën a teel a dem nag ci juróomi xaaj ñooñu rek, nii la sa tuyaabay toll ci ni ko addis bi teqalee. Nga xam ne kon daa tudd juróomi waxtu, waaye jubluwul juróomi waxtu, wenn waxtu woowu rek nga xam ne moo njëkk ñu noddu la bëgg ñu xaaj ko juróomi xaaj nag, te xam ne noo gën a teel a demee rek sa tuyaaba gën a baree noona.
Wal yatatayyab, na gëttu, laxaa ngir jumaa ji, maanaam taamu nañ nga xeeñoo xet gu neex. Wayal bas na sol ahsana siyaabi yi, gën jaa rafet ay yéreem. Bëgg nañ ba tey nga sol sa yére yi gën a rafet, waaye nag bu dee fii moom nee nañ ya gën a weex lañ jublu. Bu doon korite, bu doon ci korite mbaa tabaski moom du gën a rafet rek, waaye bu dee fii moom nee nañu gën gaa weex la ñuy gën a taamu. Doon daa màggatam bu gënee weex mooy gën ya nga xam ne moom dafa weexut. Wa ahabu, li gën a sopp, ilinaa jëm ci nun Malik, an yan sarifa moo di mu walbatiku bax da faraaxiha ci gannaaw noppeem nga. Li gën nag mooy nee nañu buñ sëlmalee rek nga daal di génn te bañ faa jekki di naafila, waaye nee nañu nag buñ dee seet ci wàllu sunna rek moom taamu nañ nga naafila fa ñaari rakka mbaa ñeent, wala boog boo ñibbisee ba ci kër gi daal di naafila.
Booy jàng téereb Sëriñ Tuuba bi tudd Al Jawharu Nafis, da nga fa gis mu wax ne gannaaw julli jumaa gi daañu sib nga naafila bu fekkee ne ilimaan génnut, waaye nag su ilimaan génnee mbaa waxtu génnam jotoon na, xëy na dafa am yitte di fa waxtaan mbaa dara, kon sibatuñu naafila. Am na nag yonante bi daal moom su masaa julli ba noppi day dem ba këram nag jullee fa ñaari rakka. Waaye itam nag la alxuraan wax ne fa isaa qudiyati salaatu fantashiru fil ard, bu julli gi jeexee tasaaroo leen ci suuf si, jubluwu ci rek ne daa war ngeen daal di war a génn tasaaroo ci suuf si, déedéet. Mook ba mu ne wa isaa xalaltum fastaadoo, maanaam bu ngeen yewi ko ci aj mbaa xumra dem leen rëbbu ji, ak dagan rek la ci jublu, mooy lañ la aaye woon rek ci rëbbu, boo xasee yewi ko ci aj gi mbaa xumra gi am nga sañ-sañu dem rëbbu ji. Fii itam ñu wane ne rek yonante bi ca bu njëkk dañ daan jiital julli gi door a xutba. Am yoon boo xam ne nag moom daa julli bay xutba, mbooloo mi nag dégg ñuy tëgg tëggum ndënd wane ne njëgg ma ñëw na, ñu daw tasaaroo bàyyi ko moom rek mu taxaw. Yàlla ne leen nag bu leen ko defati, da ngeen toog ba lépp noppi ngeen door a dem nag, bu lépp noppi am ngeen sañ-sañu dem tasaaroo wuti ci ngëneel li yàlla yi. Gannaaw bi nag lañ tàmbali di njëkkee xutba bi mujjee julli gi, waaye ba loolee xew moom booba dañ daan jiital julli ga mujjee xutba ba.
Wala tanafal na naafila insha ndeem soob na ko xablaxaa ci ak njëkkam, maanaam boo mënee jiit si daal naafila kem la nga man balaa ñoo taxawal jumaa ji, muy balaa limaana ñëw ba ñu xutbaa ka julli, loolu lañ gën a taamu. Wala yafalu du def daalika loolee al imaamu ilimaan ba, ilimaan bi ci boppam moom su ñëwee te fekk na waxtu wi jot na, mbooloo mi teew na, duñu taamu mu nekk mu jekki fay naafila, dañoo bëgg mu daal jekki-jekki daal di yéeg minbar bi daal di xutba. Wal yarq na yéeg al minbara minbar ba kamaay duxulu saa yu duggee, daa war a firi kamaay duxulu naka mu duggee, waaye saa yu duggee lu bëgg a wax.
Mooy ndegam daal waxtu jot na te mbooloo moom agsi nañ ba toog di ko xaar daal, yëkki-yëkki daal xutba rek moo ci baax.
Baabun li ab bunt la fii salaatil xawf ci jullit ragal. Ñu koy tuddee jullit ragal ndax mooy bu jullit ñi yaakaaree ne que bi nekkee di julli far yéefari song leen gaañ leen te julli gi waree su ko bàyyi nañu def nag kon loolu moo tax ñu koy tuddee jullit ragal. Wa salaatul xawf fi jullit ragal fi safari ci tukki ida xaafoo ndem ragal nañu alxaduwa noon ya an yataqaddama mooy bu jiitoo al imaamu ilimaan ba bi taifatin ci ab kuréel wa yadaxa te muy bàyyi taifatan ab kuréel muwaajahatal xaduwi ci jàkkaarloog noon ya fa yusalli tey julli al imaamu ilimaan ba bi taifatin ci ab kuréel rakxatan benn rakka summa yes bu topp dana sax qaa'iman mbir mi aji taxaw wa yusalluuna te ñu julli li anfusihim ñeel seen bopp rakxatan benn rakka summa yusallimuuna topp dañu sëlmal fa yaqifoon te ñu taxawi makaana ashaabihim ci bérébu seen àndandoo ya. Nee na bu fekkee ne ragal nañ ne bu ñëpp àndee di julli yéefar yi gaaw song leen gaañ leen, kon bu fekk.